Jongo ma moom xam nga ko, yàgg ngaa def casting nit ko jongo na am salaamaaleykum, yendu leen ak jàmm, bu ñuulee bu xees suñu yoon nekku ci.
Déet, dangay njool yegg ca kaw.
Waaw, il faut mu tolloog hauteur ki nii concurrence am.
Ñuul kukk wala xees pecc timpi tampa bëgguma ko.
Kon jeex na, daa mel ni ñoom ñu ngi ci yoon bi sax.
Germaine, ubbil bunt bi.
Waaw Germaine, ñu ngi jiital dënn ni yow.
Kawasu maante yëpp la sàcc def ci wen bi.
Rama ngi noonu, Rama si.
Waaye yow si sawande.
Rama, Rama mi yor numéro Amada.
ba tey.
Maodo ni.
Waaye yow yaa ngi bëgg sañse ba tey man.
Nam naa la.
Noo def?
Ça va.
Waa Rama, nga dem daal sa côté yaay. Di làkkante ak kii.
Ay yow bu wax lool.
Germaine, xam nga lu lay noppal, ubbil bunt bi nga bàyyi ko noonu.
Yaay, bunt bi mën ma koo ubbi parce que fii dafa bëri ak.
Kon nga wut farine diwoo ko ne di nga booy.
Mën naa jàpp.
Bàyyi ko waaye man la fi fekk.
Bàjjen
Fii Asu Njaay
Asu Njaay. Ndaa ma yëgul njoon.
Faama de Asu. Ah, ba tey mu ngi ci fuuka ga.
Waa jonga
Waa Asu.
Asu filtre ba kat daa maquillage ba naan damay ñëw sama greffage. Mooy yaa ngi jonga ma.
Bàjjen namm naa la.
Asu, waroon nga maa jege ba ma jël puso rek jam ko ba xam ndax li jege naay la wala lan la.
Naturel la.
Macha Allah.
Ma ne ko daal
Ah, xooloo ko.
Lii dina ci sedde. Lii
Waay waay, bàyyi ko. Wutal ban teg ko fa boog toog fa.
Kii ni mu dëgëree bopp ak
Gàttaayam dina naqar kii.
Laa sonn si jaabante bu sonnee dina fi toog.
Ba ko rek. Eh, Seynabou Hélène yaay.
Waa Seynabou Hélène. Moom nag tubaab la.
Waaw, tubaab la moom.
Yii moom tubaab la nag.
Waaye yow Seynabou, lii nga toogaay. Kii waxam gi yokku na de.
Fidèle nag, bàyyi teewam ba tey.
Waaw, naturellement moom dafa fidèle ci teew.
Waa Hélène, Hélène, ni nga def baax na de. Ah, yow koor gi nga defee nii.
Ah, jongo ma, macha Allah.
Waaw de teg.
Salaamaaleykum. Ça va, na ngeen def?
Ça va.
Ça va.
Ah, mu ngoog, xàmmee na leen.
Seynabou Hélène.
Seynabou.
Doo jël tabouret nga toog nii mën leen jàmm sant ak ñoom.
Yaa dama am benn rendez-vous bu urgent bu ma
Yow gan yi nga am lu jot.
Maguette Samb.
Maguette Samb ah laa di war naa ne. War naa mën a ne.
Ñoom dañoo tolloo taay sax.
Masta kii de boogaale.
Ah, yow mu ngi noonu de, sa yëf la de.
Yaa ngi si jàmm.
Ça va Yaa xoolal Maguette li mu uuf di dem.
Ñii ñëpp say cousine la. Yow kii.
Yaay.
Dafa ko talak mboq Mas doo toog jàmm sant ak ñoom après nga dem ci liggéey.
Maa ngi dem, dégg nga.
Yow yaa tax ñu ñëw.
Yaay, dama am rendez-vous boo xamante ne c'est urgent. Léegi maa ngi dem, maa ngi ñëwaat.
Kon demal.
Maas, sama yaay kon lu mu ci dogal baax.
Baax na.
Ah, yaay jox na la kàddu. Nan dogal.
Dama koy comprendre nag, liggéeyam a bari, liggéeyam.
Waaw.
Benn temps.
Dina ñëwaat.
Des fois bi sax liggéey day domb Dakar di dem.
Mas nag daa am kersa, dafa yàgg si moom.
Waaye yow Maguette, yow ba tey amagoo jëkkër.
Ba tey faama.
Lu jot yow.
Billaay dëgg la de.
Yàlla ko Yàlla dogal.
Dëgg la de.
Lii de mën nañoo bokk benn dimanche sax.
Ah yaay, kon na kër gi dina xumbe yi jeeg.
Xoolal kër gi ni mu géewee tey ni mu
Ay waay, ay waay, kii dina asthmatique de. Dina asthme de, mu ngi dem dem di nooyi di ñëw rek. Dëgër bopp.
Kër gi de dafa naat sax tey.
Tey moom kër, ah yaay, rafet day dundal kër. Rafet.
Jàmm bu baax.
Waaleykum salaam. Borom këru Faama la.
Ça va bien. Na ngeen def?
Ay cousine Faama lañu.
Ah, cousine Fama la.
Waaw, ak Maas.
Dañ ñëwoon seet si ko tey.
Waaw, Maas ak Waaw, moom la.
Ah, loolu rafet na, c'est bien. Ah waa bi Seynabou Hélène.
Waaw, nu la namee yaa ngi gën a boo de.
Yow Man Maas, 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 loo fi def nii heure bi?
Man daal damaa bëggoon sax nga jël chaise ñëw toog fekke lii may wax.
Déedéet, déedéet, moom day dem. Yow liggéeyoo.
Man wàcc naa fi mu ne, sama jabar laa seet si.
Dana am waxtaanu famille.
Ah, bokkuma ci famille bi.
Jigéen ñi.
Loolu kay bu leeroon rek ma def.
Jigéen ñi, jigéen déedéet, xaaral ma expliqué la.
Bu leeroon rek ma def.
Jigéen ñi Da koy wax.
Loo koy expliqué? Mais man moom laa def sama kilifa kër.
Kaay ma wax jigéen ñi.
Baax na lu mu la def.
Baax ñooy communiqué affaire jigéen ñi.
Nii la sonalee jëkkër.
Da ngeen fi ñëw yaram bee tàng.
Yow ii.
Lan la?
Lu nekk fi di jàmm sant mel ni ko dëkk bari jàmm yow. Naan ay Seynabou Hélène Diop ak Seynabou Ngor.
Waaw, lan la léegi?
Sama yaay moo ne la yóbbante Yàlla wax dala kaa fàttee wax bi ngay xëy.
Waaw.
Mën naa jël benn yóbbante dugal ko sa oto mu si maal bi. Faye Ben Diop moo ko moom. Mu ne nga yóbbu ko jox ko papa, moom la ñuy ndogoo.
Mais Fama, yóbbante jàmbur noo koy dugalee sama oto te man yëguma ko?
Faye Ben Diop ko yóbbante.
Non, damay bàyyi bañ ndogu ba pare ma soog ko damay ndogu ba
Moom ngay jox papa, moom la ñuy ndogoo. Yow demal rek jox, xoolal demal, même boo yóbbul yóbbante bi.
Wuy ma.
Demal.
Fi laay ndogu seet.
Bu fi ndogu see.
Fi laay ndogu.
Bu fi ndogu see, xaaral ba ay minuit nga ñëw. Dan toog ba minuit, maa ngi énervé nag. Toog ba minuit. Ko dem, bul ñëw tey sax, bul ñëw.
Yaay yaay gisee yaay.
Merci, jërëjëf.
Bismillah, toogal. Naka xale yi?
Ñu ngi fi.
Naka koor gi nag?
Ça va, ñu ngi si.
Alhamdulilah.
Ça va, alhamdulilah. Sama nièce laa doon seet, madame Guèye.
Dafa génn depuis ce matin. Mais yàgg na nag, mais xam naa léegi mu ñëw incha Allah.
Fan yëpp dama koy woo téléphone mais du ma nangu jël. Xaw ma daf may daw, xaw ma. Moo taxoon ñu indi ma ba fii. Ne ma fii la nekk.
Xam nga xale yi bu ñu amee tuuti accrochage ak seen jëkk dañuy mer, am euphorie, su ko defee dañuy couper ñëpp ah les appels. Mais bu ko t'inquiète, bu ko gisee leen xam naa ne rek parce que moom xale bu yaru la quand même, xale bu yaru la, bu teey la te amul benn problème. C'est que rek xale yu góor yi ñoo xaw a sikk daal fi mu ne nii, dañoo sikk.
Waaye soxna si, yow ni nga doxalee du noonu. Ndax sëyu xale yi ñun mag ñi ñoo ci war a jàpp. Man tantaam laa, man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Lii su amee yow da nga waroon jóg xool moom lan la jotee ak jëkkëram, nga jéem ko delloo këram, loolooy dëgg.
Ah gros moom waaw, man lu sama yoon ba ma koy jóg di ko lijjanti, moom cëggal guyam bi mooy sëy sëyam bi. Te nag soxna si defee woon naa ne boo ñëwee ci kër gi sa mag yónni la soi-disant danga maa war a sant gërëm ma, ndax bu ma ko bàyyi woon ci àll bi te lii yëg rab yi àll yi faagaagal ko, dama ko indi sama kër téye ko ni ma ko war a téyee. Kon am na leneen loo xam ne mar nga ma koo war a def ak lu ma mérito dul ay xas ak ay xar.
Dama ni xale yi ñoo du doxal yoon. Moom ba mu meree sa kër jëkkëram dafa waroon mu ñëw si man mi di tantaam bi ko yar. Loolu la waroon doxalee. Lenn daal laa bëgg nga xam, dama ñëw pour récupérer sama doom. Yow nag dégg naa sa intérêt personnel moo tax nga téye ko.
Gros mot extravagant, ban intérêt? Yow soxna si lan moo may prouver ne ma yow yaay tantaam? Xanaa sorcière la gis la nii en te voyant rek ma ne la yow yaay tantaam.
Ma ne su nekkoon fii dina la ko prouver.
loolu ça m'est égal, sama yoon nekku ci.
Xam nga lan moo ma intéressé? Jël si sama doom delloo si kër jëkkëram mu sëy sëyam bee. Man loolu moo ma fi indi, dégg nga.
Yow da ngay wax dafa woo de, da ngay wax rek de. Loolu da ngay xaar ba mu ñëw nga wax ko ko, man sama yoon nekku ci. Yaa ngi dégg? Te doo ñëw sama digg kër di fi toog di ma dajji dajjee, mënta ne, ndax man jéeg pire laa. Xool nga ma ci kaw ba ci suuf, xale may dékk waaye maga may daal. Yaa ngi dégg? Kon boo ñëwee sama kër molo molo ma ndànk-ndànk rek, du dëgg? Ñu def ñu nan dawal pion bi rek, du dëgg? Nan def loolu.
Soxna si benn bennal indi ma.
Na nga fexe ba mu ñibbi nag.
De toute façon maa ngi dem et je reviendrai, d'accord? Su ñëwee nag ne ko tantaam ñëwoon na fi jël si ko.
Tali lañ gidoron waaye xel yi kenn godoron ko. Te yow mii moom cëggal guyam su buggee dem mooy demal moom, bu buggul dem mooy toog, te man duma ko dàq.
Je ne suis pas là pour discuter. Je suis venue récupérer ma fille. Un point, un tiré.
Maa fii ak maa fi robe bu gudd ngay ba te faire foutre.
De toute façon, je reviendrai.
Reviendrai tous laa la wax, kii tee ma koo topp de.
Waxuma la baat bu neex, mais ñoom ñëpp ay toggaloog lañ.
Ay toggaloog la Nabou laajal ci Nabou moom. Man kay dama ne woon noonu défilé rek ñu xool leen daal, ñu jug genre défilé la rek.
Wane seen bopp.
Ku ne wane sa bopp ah.
Ñu bàjj lu mu bëgg suba ba ngoon ci loolu la ñuy dox.
Ay
Bien vrai que nag xam nañu ci loxoom lañ juddoo, moo ñu dàmp lépp lu ñu mel tey Yàlla ak moom la.
Waa dëgg la de.
Waaye ba tey rek.
Kon ay dem bisimilah.
Ah moom wóolu na boppam.
Boo ajoon kii bi nii rek tuuti.
Bàjjen kontaan.
Eh bu la jee mi weltiima.
A weltima Gasi sa weltima tan mi weltima.
Mi weltiima. Eh ay jooɗi machallah. Ay soxna doo ñu defal nii rek benn taabu bu ndaw.
Xam nga Wolof Njaay daa am lu mu wax. Yaay teel nii.
Teg ko noonu.
Oui, c'est ça.
Xam nga Wolof Njaay daa am lu mu wax. Lu waay mënul neexul te loo ragal da lay gaañ.
Engagé la, blessé la, rey la nga dee.
Ñaari ndaamaa ma jur. Mu juddu digg doom. Dara dépassé wul la ca nekk fa mu war a nekk. Yaay sa doom. Dëndam du jóg. Fu ma yóbbu ma dem diisuma.
Macha Allah. Ñëw defal nii rek, defal nii. Comme yéen a mujjee ñëw, mën nañ leen gis nii ñoom wane nañ seen bopp moom.
Bàjjen.
Waaw.
Waaw, maa ngi nii man jongo ma âgé. Xale bu ndaw.
Xale la de moom.
Raxuma dara.
Def vers Sénégal raxoo de.
Waaw waaw. Ah yaay daal ñii ñëpp a jongam. Ku ci xeesul da ngaa ñuul te ñëpp a rafet. Yaa wuyu, yaa wuyu mu mag. Wuyu Maguette Samb.
Bàjjen.
Maguette Samb pare yëngu na.
Xam nga yow yaa ma daal.
Dëkk bi yëngu na.
Ma judd rek jongo.
Macha Allah.
Foo jëm aawaloo ma.
France yëngu na Maguette Samb.
Nee na ko njool mu ndaw dogaale ma yóbbu foo jëm aawaloo ma.
May walal sa yaay di ko rootal.
Waaw ma ne.
Xale la de yaay. Dégg nga Fane Ndiaye yow.
Koo dàmpul baaxul barki
Daa ma yëgul njool de.
Loxo bee baax te dafa miin karité.
Moom fitt laa ko tuddee.
Xanaa ma jug rek waaye man sama jongo moom gars yi miin nañu.
Waaw miin nañ ko de.
Ko judduwaale. Ah ma jug rek may leen ci.
Ko xam fi mu toll ci man.
Ah man dama laan duru nag.
Ah Waaw.
loolu daa yàgg.
Xaaral ma def nii comme ça.
Yaay seen ëllëg mi diraange la de. Laay laay.
Moom jaabul benn jaab de.
Daa wër saal bi.
Waaw waaw.
Fii toj.
Ma doon.
Bu fa man la fii wàcc na.
Bàjjan.
Li nga yor yaa ko moom de.
Ah, bu ma ko de te duma ko démonter.
Déedéet.
Maa ngi moom ba à vie.
Dara xew.
Tere dafa xew. Ci jeex na ñi ngi ko mën a
Yaa wér sa beneen ndaama bi. Yaasin.
Ah, jabal xale yow tamit nag.
Jabar xale.
Jabal xale yaa. Xam nga damaa jongo man nag te ragaluma li may def.
Ragaloo ko de.
Déedéet, ragal loo ragal da lay.
Daa na de. Ah, ma ne ko moom bu amul yendu leen a jàmm sax am na. Salaamaaleykum.
Te ragaluma lool nag.
Ah, macha Allah, man de man kay waroon naa leen
ko ma neex fii daal moom. Cama gisuma ko fi. Xam nga lu ma ci gis. Gëm ma rek jël.
Gëmm jël. Ñoom ñëpp a jong ma yaay. Li naan benn jigéen ñaaw ko defalu rafet.
Xam ngeen lu waral lii? Maas dafa toll ci soxlawaat soxna ci këram. Wuti woon naa génn, léegi nag dama bëgg ci sama biir.
Ci famille bi.
Mooy ci famille bi. Ay cousine am macha Allah. Lii mu yor lii yépp moo ko moom. Kum ci jël rek muy noonu.
Waaw.
Waaw.
Ñun ñëpp ay soxna ngeen. Jabar yoonu Yàlla ngeen.
Ay jabaram yoonu Yàlla.
Waaw, bu ngeen seeyee lu ngeen def Yàlla kontaan.
Mooy borom.
Mu ngi noonu.
Macha Allah.
Mais tey da ngaa daanu. Yow yaay, kii nan la mën a fekkee sa gaale ba pare dominer la ni booy naan fekk si leen dóor leen. Yaay, noonu lañ la def tey. Yaay, damaa rus sax yaay tey. Yaay, tey fieruma ci yow. Da nga ne mais yow mën nga ñeme combat yu gën a métti yi nga daan réussir. Yaay, ay xale yu ndaw ñoo xam ne xamuñu dara, yaay da nga leen daan. Oh yaay, yaay, mais kii sëriñam baax na de. Yaay, na ma fa yóbbu comme ça ma mën la téye sax. Mais waxuma loolu de, madame Guèye nen day dem.
Na dem.
Yaay, loolu mooy sa wax.
Waaw.
Ah mais ndekete tu ne sais rien. Yaay, yow yaay, tey ban garab nga jël? Ah.
Damaa yéegul.
Da nga.
Yéeguma. Su ma yéegoon kon day mel ni damaa jël jooni walkeer. Su ko defee xoolal sama ndong li di mbalax ma ceñ ci maayin ko. Kon su duggee ci kër gi, billaahi dootu ko defati. Waaw, comme ni xale yi di wax naan xoolal dootoo ko defati. Dootu ko tollenteeti.
Ndeysaan. Waaw ma Johnny Walker la moo tax jëloo ko ni mu nekkee ak yow yaay, bi mu moment bi mu nekkee bu mu tàngee dëgg dëgg dëgg. Yaay, tey féeruma ci yow.
Mais c'est parce que tu ne sais rien.
Damay woo mère bi de.
Nga ni.
Mère bi laay woo de. Rek.
Eh Maguette yooyu man na fi mu toll nii kay mission accomplie. Maguette ñëw na sa tooma, macha Allah.
Fama de bàyyeeku na carrément. Fi mu ne nii xelama dal.
Yaay kat nu may def fi mu toll nii lépp wàcc na ma, man damaa mënatul dara di. Sama jéeg bii ñëw li ma ci jaaxal nag lekk kat la dafa bëgg lekk kii.
Ah, dana la ko toggalit ba mu baax.
Macha Allah.
Waaw, góorgóorlu rek moom sa yëf la.
Asalaamaaleykum.
Eh, ku doon laajte.
Waaleykum salaam. Guèye Abba.
Ndey mbi léegi ñëw na.
Maguette.
Guèye.
Ça va?
Mass.
Tooga tooga. Kaay toog ni, kaay toog ni.
Non yaay, toog.
Non, gën sax mu janoox ñun.
Sama mag ji.
Ma ne ko nii sax a gën mu janoox ñun.
Te Wasaana mbégum ñaari pettaaw Jamila la voyante seet na ko. Mbég lu sa naqar dëddu na la, lu la metti woon jeex na. Loo muñ muñ nag, ku muñ muñ.
Tani gi sax dafa wasa.
Def sarax bu weex.
Maguette mii laa la mujj bàyyil fii.
Waaw.
Muy nag sa jabaru yooni Yàlla nag. Dama fas yéene woo sa nijaay mu daganal diggante bi.
Rek son génn.
Yaay.
Mais bii paa.
Yaay, ban diggante la ñuy dagana?
Sa digganteex Maguette te kat bii paa du ñu def guro kese de.
Nan jënd piti ko laa sëy bi wex.
Eh.
Sëy bi daa lewetoon.
Déglu ma. Danañ def tàngal ak tàndal ma boobu nga doon lekk. Ak tàngal mant.
Waaw, jeex na. Sëy bi saf sàpp ak suukar.
Mu ngi nii daal.
Wuy ma, yow waxoo fi sama yaay lu mu tànn baax na.
Gëmewu ko mu ngay pooji. Feelu ji ko ca néeg ba mu ngay pooji de.